Lu doy waar nga xeweti foofu la ci Ginnaaw Rail Sud. Élève boo xam ne nag ba ngay def classe bu sixième, tudd Mor Sène Diagne, la ñu jam ba mu jaare ca daal di génn àdduna. Ña ñuy wax nag nga xam ne sax moo ko jam it xaritam la, moom it nekk élève a doon def rek classe bu CM1. Mu nekk loo xam ne tey jii ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Bés yi ñu génn gisoon nañu ab vidéo bu wër ci internet bi, ñaari élèves yoo xam ne rek dañu doon xeex, kenn ka dóor kenn ka, yemu ci mu daal di jël vidéo yooyee tasaare ko ci internet bi. Ndax njàngalekat yi dañoo lajj wala ndax parents d'élèves yi lañ doon def defatuñu ko? Lan moo tax rek ndaw ñi tey jii jël ci li nga xam ne moom mooy fitna gi? Laaj la boo xam ne tey askanu Sénégal ñoom ñoo ko samp di ko laaj. Ñu ne waat déet rek gis ci Ginnaaw Raay beneen élève jam ki nga xam ne nag moom mooy xaritam, ni ma leen ko waxee woon léegi, tekk ko jam, ma ngay def rek classe bu CM1. Violence yi nga xam ne gis nañ ko ci ndaw ñi fii ci Sénégal, ci forme bu ne nag lay ñëwee, moo xam violence psychique, moo xam verbal, wala sax lu jëm ci harcèlement, violence physique ak sexuelle, lu ci mel ni xeex ak harcèlement sexuel, agression wala sax meurtre ak homicide. Acte de violence yi nga xam ne tey jii gis nañu ko ci réew mi tax na tey jii askan wi yëpp ànd ak tiitaange. Te ñu gis nag bu ñuy wax violence juvénile, dañu wax duñu xool li nga xam ne rek mooy distinction lu jëm ci acte yi nga xam ne ay jeunes adultes ñoo koy def, maanaam ñi am 18 at jàpp 25, wala sax ñi nga xam ne ay mineur lañu te seen at eggagul ci 18. Lu jëmit ci justice buy intervenir ci loolee, du intervenir rek ci même caractère yi nga xam ne délit yi def nañ ko te ña ko def di mineur. Bu ñu xoolee ci droit pénal yi nga xam ne nag mineur yi, li ñuy rek viser mooy resocialisation des délinquants, waaye itam lu jëm ci punition yi nga xam ne moom ñoo def ci acte yooyu. Violence ci Sénégal yi ñu ngi koy gis muy violence physique, ni ma leen ko waxee woon, wala verbal, lu jëm ci harcèlement ak violence physique ak sexuelle, ak nga xam ne mooy harcèlement sexuel, agression que yu ni mel. Acte de violence yooyee nag gis nañu ne jéggi na dayoo. Waaye it lu jëm ci loolee, askan wi tey ji samp nañu ab laaj ne ndaw ñi fan la ñu jëm, ndax yar gi dañu ko war a xoolaat, ndax jàngale gi niñ koy jàngale loolu it ba ñu ci dugalaat tàpp yeetewaat ci ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci école yi. Ñenn ñi sax wax nañu nag na kilifa diine yi génnaat ngir rek gën a wax ci li nga xam ne moom moo am. Li xew foofule nga xam ne nag moom mooy Ginnaaw Raay nag, ñuy xamal nekk faat ki nga xam ne moom mooy Mor ci jamono ji yoon teg na ko loxo, te it nag waajuram bu jigéen ak maamam ñoo ko tax jël yóbbu ko ba ca police ba daal di ko fay rek joxe. Ñuy wax nag suba daañu jot ci koor gi ginnaaw autopsie ba nga xam ne yóbbu nañ ko ngir ñu def ko ci hôpital du Dantec.